Lieu de santé, cadre de vie la ñuy waxtaanee. Yéen ñaar ñëpp laajuma leen. Ayca Maamu, ñu bàyyi leen Mélanie.
Dégg leen, nee na maamu.
Mélanie, ayca, yow la ñuy déglu.
Lijjanti fi mu ne.
Incha Allah dina la ump.
Waaw, la ko wax, kii nekkul woon Dakar.
D'accord.
Ñii réer.
Waaw, am na solo, am na solo. Ñu dellu si ci cadre de vie.
Yàlla baax. Merci.
Comme ni ma ko waxee woon rek, tey dinañ waxtaanee ci lu soxal aménagement des espaces, te dañ ci fegook kii di Gorgui Wade, ñu naan ko Ondi. Monsieur Wade, ñu gis ni ki da ngay faral di dem ci ay gox yi nga xamante ne maanaam tey yàqu na, wala tey jii kenn utilisé tu ko, wala tey jii mbalit lañ ko def, wala ab dépôt, wala ab décharge, nga ñëw taxaw, ñëw aménager ko non seulement, waaye tamit nga ñëw rek daal di si defar lu rafet li nga xamante ne population bu fa nekk sax dañ koy rafetlu te dina leen njëriñ. Ñu bëggoon a xam rek naka la loolu dikkee daal.
Bon, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam dafa nekk loo xam ne, xam nga, lu baax, kenn ku ne da nga am vision, kenn ku nekk am na la Yàlla may. Mooy li may wax rek, Yàlla du xëy di jox kenn xaalis, dafay am fu mu koy jaaral. Man Yàlla defal na ma, am na loo xam ne su ma ko rombee rek da uniquement dinañ ma xamal ne carrément fii lii ak lii fi war a nekk. Loolu Yàlla defal na ma ko. Yenn saa yi ma fekk place boo xam ne bu yàqulu, boo xam ne kenn du ko utiliser, dinaa ko defar ba tey xale yi fa la ñu fooyee def lépp. Te loolu mooy àddina, ndax nit ki bu la bu même état soo ko bëggee dimbali, bul ne lu état moo war a def lépp. Man pour man dama ne man président laa fa ma dëkk, lu ma romb pour man war naa ko mun defar, ndax réew waroo xaar état wala gouvernement, ñëpp si war a dugal seen loxo. Si nga man damay contre yenn saa yi ñu wax naan ay nañ changer président, nañ changer président, mais bu ñu changer président, changer président, sa mentalité yi changé wul, mais du dem. Ndax mentalité lu koy mën a changer mooy fekk foo xam ne dañ fa war a canalisation bu état defar wala commune defar, nga ñëw jël sa mbalit këpp fa. Tabaski jot nga jël say butit jën ak say mbàq ak yëpp ñëw sotti si. État même bu doon defar 100 canalisation, loolu du mënu ko régler. Mais population il faut que ñoom ñu jéem a changer. Ñooñu bu ñu changer daal, dëkk bi day daal di normal. Kenn ku nekk moo war a jël sa loxo dugal si réew. Man loolu mu laay xeex. Man xaaruma si état, xaaruma si kenn. Fépp foo xam ne gis naa loo xam ne doomu aadama war na si mën a jariñu wala nit war na si gaañu, dinaa jël samay mooy def si. Ndax yenn saa yi sax nga defar loo xam ne dañ naa sax commune bee ko def, day amee werante fu mu nekk Kër Massar. Maanaam bisu boobu mu leen defal noonu, maanaam foofu ak si jumaa ji, fas yi dañ daan gaare foofu, dépôt yi yàq foofu, saw yeeg yëpp. Mais dama mën a comprendre xet gi, même paa yi bu dee julli sax dañuy am problème. Benn jour ma fekk délégué de quartier bi ak responsable bi, man leen man am naa vision diggante bii. Ñu ne ma amu ba naka am naa action yi mu daan def, mais bu la ma mayee ak sama xalaatu bopp, laajuma kenn dërëm, laajuma commune, laajuma, dinaa financé defal leen loo xam ne tey ñëpp koy jariñu. Mooy bijou boobu ma def Kër Massar.
Lan nga fa def exactement?
Foofu am def naa fa ay espace
Def na fa ay espace, du ñàkk ni sëriñ dinañu jàllale élément yi koy visionner en même temps, voilà.
xam nga Bari na Tëngéej tamit am na ay carrefour yoo xam ne gendal dañ fa daan teg pneu, accident yi dafa bari. Ma ñëw gis foofu garaaw, ma ñëw jël benn monument def fa, séddale yoon yi ba nga xam ne tey Jakarta da mën a jaar fii, oto bu ndaw jaar fii. Ut ay garde-fou yoo xam ne def naa ko si rond point yi gendal ba nga xam ne tey oto bu saaraane du gaañ kenn. Ndax réew bul ne man tey jii dëkkuma fi rek, gis nga danger nga dem si yoon te nga mun ko defar. Man loolu si jaamu Yàlla laa ko def. Moom nag lii may def ni def ma ko pour dara, du pour ma demba wala pour ma sàmba. Citoyen la, dama bokk si réew mi, damay participer si réew mi. Seetuma lu neex état, du ma seet lu neex opposant, am lu may seet lu neex Sénégal si ak population bi. Waaw.
Li ñu gis nii ci image yi, c'est beau vraiment, am na classe, te koo gis aussi dina épanouir. Mais lii aussi moyen la.
Moyen la, oui.
Moyen la, parce que gis nañ fi ay peinture, gis nañ fi ay pot de fleurs, gis nañ fi décoration boo xamante nii, quoi qu'on puisse dire, c'est coûteux. Moyen yooyu noonu tamit, est-ce que amul ku nekk ci ginnaaw?
Non, ma mooy li ma la wax rek, si nga àddina, foo dem di nga gis am ñu baax, am ñu bon. Am na ñoo xam ne bu ñu gisee lu baax, boo leen ko waxee, comme tey Gomis ni mu def tey, mu gis samay liggéey, mu ma wax, mu proposé ma ne foog ma ñëw wane la plateau, ñu xam Sénégal, xam sa liggéey. Noonu laa amee ay kilifa yoo xam ne tey jii su ma ñëw gis leen, propose leen ak li ma yor, dama bëgg a defar fii. Ñoom xam nañ sama jikko, xam nañ ne dinañ ma, bu ñu ma jàppalee day réussir, ñu jël seen moyen jox ma. Ku mel ni Mamadou Diop, Ibrahima Touré ak Biram Sène ak Mamadou Moussa Sow, ñooy ay inspecteurs yoo xam ne tey jii état lañ nekk, mais ñu ngi ñu may jàppale.
Mais kooku mel noonu nag, bu lay boo toogee si plateau yoon la nga wax ndax ñu mun a encourager ñeneen pour jàppale leen.
Kon yow engagement bi nga, mais am na ay bonne volonté yu
Waaw, yu may jàppale mënul ñàkk. Ndax àddina loo gis Yàlla dama ne Yàlla du xëy di jox kenn xaalis, dafa am fu mu koy jaaral.
Tout à fait.
Macky Sall tey mënul xëy xëy matale lépp, bu jénnee am lu mu moomul. Kon ku ñu jàppalewul, ku ñu dimbali moo am. Nit ku nekk am na fu muy jaar ñu dimbali la. Ñooñ nag dafa nekk ñoo xam ne dañ ma soxlaa dara wala ma dem boo xam ne benn moment kala ne te bëgguma laaj waa dëkk bi, su ma la ooyee ñoom dañ ma jàppale. Waaw, ku mel ni Mamour Moussa Sow, Ibrahima Touré, Mamadou Diop payeur Dakar ak Birame Sène mi nga xam ne moo nekk Rufisque, nekk ñoo xam ne peut-être ñu ngi may jàppale si côté bu bari yi, moo tax yu bari sax ma mun ko réussir. Ndax tey jii am na yoo xam ne boo ko bëggee financer si quartier, laajoo quartier bi, laajoo commune bi. Non, boo amul ku la dimbal du metti, mais li am solo mooy yéene bi ak sañ-sañ.
Waaw, léegi c'est que man lu ma bëgg a laaj. Am na ñu wax nga ne am na ñu nekk sa ginnaaw di lay jàppale. Te lii espace yi, maanaam espace public
Public la.
Public la.
Mais est-ce que gënuloon li nga def nii, maanaam nga dem ci gox ba, ca mairie ba, nga ne waa mairie bi: "Ah, man de sama xalaat bii laa am ci lii. Waaw, lii de lii laa am ci lii, man de dama bëgg a def espace bii, lii laa ko bëgg a def." Lu tax demuloo ci mairie, mais yow ngay dem ci ay tierces personnes, lu tax?
Voilà, c'est-à-dire boo gisee, xam nga fi jamono toll nii, boo amee couleur boo xam ne ñëpp xamee na la si tey di koo wut si te day yaakaar ne politique la. Mais comme jàkka ji ma def fii nii, jàkka ji fii yëpp moom la, parce que dañ ko yàqoon carrément, même pas bu ñuy julli am problème. Man pour jàppale jumaa ji, jàppale waa quartier bi ak jàkka ji moo gënoon tax ma am intention pour defal leen loolu. Mais bu fekkee action yoo xam ne dama koy mëne pour comme rond point, balaa may dem damay balaa may dugg si kër damay jaar si bunt, dinaa dem seeti maire. Déjà fu mu nekk, même maire Bargny dem naa ba waxtaan ak moom, am na action yu bari yoo xam ne bëgg naa ko def au niveau de Bargny, ndax rond point booy dugg jugee ka Bargny di dem, jóge Kippa di yéeg pour wàcc pont bi, am na ay pneu yu nekk foofu, foofu war naa def monument en face maire bi, war naa def monument. Te le message may lancé du dama yem foofu rek. Képp koo xam ne am nga rond point boo xam ne tey gis naa ko, ma ñëw proposé, dinañ ko defar, même boo jëndee matériel ñu defal la ça gratuit, du la fay.
Xam nga tax ma laaj la question boobu?
Voilà.
Parce que lu jëm ci wàllu Tëngéej, am na ci ñoo xam ne maire yoo xam ne nee nañu ñoom yëguñu tiinuñu. Loolu moo tax ma laaj la ko.
Voilà.
Yëguñu tiinuñu. Dañoo tourné gi, mais ñoom man damay wax ne ñoom tam ils sont responsables. Parce que nit balaa muy def dara ci kii, yow mi am nga droit ñëw Kii ko laaj ko.
Laaj ko.
Loolu moo tax man ma posé la question.
Xam nga lu waral loolu? Tëngéej to boo xoolee Nimzaat dina toll de moment boo xam ne plus de daaw un an yoo xam ne oto duggul, oto jénnul, ndax yàqu, ñëpp xam nañ ko. Pourtant man du ma maire, man maa réglé solution bi. Da nga waaj waa Tëngéej, du ma maire, man maa ñëw réglé, maa uti pelle, uti ndiraan, defar foofu, xotti tali bi, def si tuyau bu mag, ndox mi di jàll, pavé foofu, utal leen ay garde-fou yoo xam ne ba oto tey dootul élève, dootul si kaw élève. Te pourtant les maires mu ngi fi, dañuy ñëw sax pour indi ce que waa dëkk bi da leen di dàq, ne leen kii lu ma fi def yéen defu leen ko fi. Te man soxlu may ndomba tànk bi, li ma soxla mooy Sénégal.
Alors bu ma gisee tamit texture bi nga xam ne defaree nga ko place bii nii ak rafetaay bi, ça se voit que l'homme 12 métiers nga. Yow kese yaa koy def wala dafa am boo paree, boo tabaxee pare dafa am ñuy peinture, am ñuy décorer?
Non, Man décoration yëpp maa koy tabax, maa koy décorer ak samay doom.
Fan nga génnee?
Man.
Da nga doon def déco?
Non, dama si yàgg.
Da nga si yàgg rek.
Dama si yàgg.
Ñaata at léegi?
Non, ëpp na 30 ans bu ma si yàggee, ëpp na 30 ans. Bu ma si yàggee dafay action, ëpp na 30 ans. Man li ma def même Tëngéej, def naa fa ay pont yoo xam ne état defu ko, maa ko defar. Coxo, diggante coxo boo suufu tunnel, maa ko defar.
Parce que bricolage tamit lu am solo la.
Voilà, non, dama xam nga problème bi mooy loo gëm yàgg si, ndax xam nga problème bi mooy bu fekkoon loo gëmul kon découragé nga, ndax di nga dégg lu ne. Di nga financé pare ñoo naan maire moo ko financé, dañ koo jox, am na ku nekk si ginnaaw, demul noonu sax. Même fi may jëkk a defar da ngay am, da ngay dégg, mais boo amee gëm-gëm, bëgg lu baax, bul déglu ma dem, bul déglu ma sàmba, ah lu mu guddi guddi bët set day jot.
Mais boo ko tabaxee nii tamit, góor gi, il faut que mu am demander entretien quand même.
Ah non.
Xanaa boobu di
Ah, c'est-à-dire xam nga sama problème mooy loolu laay wax chaque jour. Man su ma defaree bijou ba pare, damay seet dëkk ba, mag ñi fa nekkoon, man doo waxtaan ak ñoom, ne leen kan ngeen bëgg ñu tuddee ko. Ñoom ñu seet kuñ koy sargale. Du ma man sax du ma choisir. Comprendre yéenay seet kan ngeen di mën a sargale fii, ndax ñu ne ma kii kat moo joxe woon terrain bi ba jumaa ji am fi. Ñu ne ma ne ko waxtaan ngeen ba pare, man ne amul problème.
Loolu laay doxee, mais du ma xëy xëy rek jël sama xalaat. Am na foo xam ne moo demee ba des, damay waxtaan waa dëkk bi, diisoo, waxtaan sa xalaat. Kenn ku ne wax sa xalaat, noonu laay doxee.
Aïcha Mélanie.
Waaw.
Cadre de vie nekk lu nga xamante ne dafa am solo lool. Ñu buñ toogee tey gis nga nekk ab citoyen sénégalais taxaw nga ne yow sa réew rek la ñor, di def li nga xamante ne rafet na lool, ñëpp a ngi koy rafetlu. Waaye en même temps boo toogee yow it di gis nga xamante ne maanaam yàq la ñu gën a def te respecté wuñu li leen di cadre de vie bi te duñ ci def effort, loolu noonu ban sentiment lay def ci yow?
Non, man li may gën a métti si nga, yaakaar naa Gomis bi dem nañu Ghana, moom fekk ànd nañu bi ñuy dem coupe du monde, coupe d'Afrique. Mais boo demee Ghana, canal yi mun nga see tëdd, moom wóor na ko, moom mi ànd nañ, xam na mun nga. Mais pourquoi Sénégal kenn ku nekk nga bëgg a def mbedd mbeddu buur la? Man loolu moom ma metti. Da nga gis ku dagg léegi mbuus pàcc naan ba pare sànni, ku jël sa kaas ataay naan sànni. Mais ko est-ce que loolu état mun na ko contrôler yëpp di ko bale? Mais munul nekk. Il faut que nit ñi tam ñoo mën a jàppale état, ndax état nekkul tànk yu dox. État yi nit la, nit ñëpp la, état la ñu. Man foofu laay waxee. Mais fekk canal bu set wicc, nga fekk mbalit sotti, nga fekk canal bu set, nga ut nga bo Tabaski jot, nga jël say kii, say neefere yëpp sotti si biir kii, mu xat, mu bouché, nga na état, wala jël ay pneu, jël ay saako, saboté. Mais tant que saboté mi ngi fii si nga kuy ut réew doo toj réew. Man sama xalaat loolu laa gis quoi. Ndax bu fekkee réew mi yow da nga soxla, da nga ko soxla ëllëg, waroo koo toj ba bu ëllëgee booy waree defar foofu waroon nga ko dépassé, ngay commencé waat à zéro. Man loolu, man franchement nekk na loo xam ne loolu ma metti lu. Il faut que ñu changer mentalité, changer cerveau yi, ñu xam ne réew mi kenn ku nekk yaa si war a dugal sa loxo.
Tey jii nii ngay def lu am solo, dama ciy dellu siwaat, di ci dellu siwaat parce que il faut ñu koy souligner. Ndax am nga projet d'avenir? Parce que je pense que tey jii boo commencé ci lii, ndax suba yaa ngi xalaat leneen ak leneen? Lan mooy sa vision pour suba daal, loo xamante ne nu muy gën a rafetee di gën a aar Sénégal?
Non, xam nga tey sama vision, man ba ma moon kenn ku ma jàppale rek, man li nekk sama bopp yaakaar naa xajul Sénégal. Man li may mébét ak place yoo xam ne da lay wóor na mun nañ ko defar, ndax man place bu nekk dafa am nu ma koy liggéey. Place bu nekk am naa nu ma koy liggéey. Boo xoolee Almadi 2 nii, ñoom dañu amoon problème temps fan temps yëpp ñu ngi reyante ak chauffeur, ndax foofu demoon na ba benn kii garage lañ ko def. Ñoom ñu reyante ak chauffeur yi guddeeg bëccëg. Ba ñu ñëwee dama leen defal solution, maa leen il faut lañ wut ay garde-fou ba pare def ñaari monument entrée bi ci lañ nekk nii pareegul. Looloo tax tey ji waroon nañ dem da egg li leen ko. Mais la am solo mooy il faut tam état jàppale Almadies 2, ndax sonn nañ, mënuñu guddeeg bëccëg di reyante ak chauffeur yi. Seen quartier bu normal ñu bëgg ko def garage, fu waaye dem neex dem toilette, fu waaye neex dem tour ndox, mais loolu c'est pas normal. Il faut le état jàppale leen. Ñoom it bu ñu jëlee seen i moyens ñëw pour defar quartier bi tamit, il faut ñu jàppale leen. Man waxuma pour lu neex chauffeur, waxuma pour lu neex, mais man damaa bëgg a dëkk bu rafet. Kenn ku nekk dugal sa loxo, dëkk bi rafet, man loolu laa bëgg.
C'est important.
Waaw.
Waaw, léegi c'est que man góor gi, dama lay laaj benn laaj. Yow boo demee boo gisee benn placement, nga bëgg fa def dara, ndax yow yaay demee ak sa inspiration, wala da ngay laaj waa gox ba ne leen: "Ah, man fii lan ngeen bëgg ma defal leen?"
D'accord. Bon, man loolu Yàlla dimbali na ma, am naa mag gu toll noonu, ndax man déggalu ma yenn saa yi danaa wàcc sama bopp sax ba nga ne waaye damay yor oto, mais Jakarta laa yor si biir dëkk bi, da nga war waa Tëngéej, du ma sax dugg sama oto, ndax ba pour wàcc sama bopp pour mun a xam population bi lu ñu bëgg. C'est comme là damay dem si population bi ne leen: "Ah, fii de bëgg naa ko def nangam." Comme ni ma waxee waa jàkk ji, waxtaan ak ñoom ba tey ji xalaatuñu woon lii muy biisu boo xam ne lu rafet la, te lii moo gën a tuuti si li may xalaat. Ndax boobu en face Senelec bu Tëngéej, bu Kër Massar, rond point bëgg naa ko defar foofu, tuddee ko Sadio Mané, sargal ko équipe nationale, ndax ñoon la tamit ñu sargal leen. Fi nga nit buy jëf pour si réew mi, ah, da nga koy jëfal. Ndax loolu mooy encourager nit. Mais nekkul loo xam ne nit lu bon rek lay def nga di ko encourager. Man dama bëgg a xeex ñi nga xam ne ñooy def lu bon te ñuy favoriser ñiy def lu baax. Loolu mooy tax réew dox. Mais tey boo waxee président lu ñaaw wala nga wax député bu lu ñaaw, ñu recevoir la, man bëgguma loolu. Man boo may recevoir, noble nga may recevoir. Mooy pour réew mi. Ndax tey ji mënoon naa na tey Sénégal ba mu daj, maa tudde Ablaye Wade, maa ko tuddee doom Viviane, Ablaye Wade, Viviane, Sindiély, Karim. Mais kenn musuma dégg si plateau man a Ablaye defal ni ma li wala Karim defal. Lu ma am maa ko ñefal sama bopp.
Ñoom ñett ñëpp nga tuddee doom.
Ñoom ñeent ñëpp laa tuddee doom.
Ah, ñeent.
Sénégal su ma ko dégg.
Moom famille Wade la yor.
Famille Wade, man damaa gëm Ablaye Wade, gëm liggéeyam, moo tax si vision am laay doxee.
Parce que gis naa sax ngay signer le bâtisseur.
Waaw.
Ablaye Wade on.
Père de Père de Sëñ Abdoulaye Wade.
Ondé. Waaw, xam nga loolu.
Sindiély ak Karim.
Waaw, mais dafa am gëm-gëm, c'est-à-dire Ablaye dafa nekk koo xam ne ku baax la, ku amoon yërmande si peuple Sénégal la.
Aïcha, waxee ci micro.
Looloo tax man ma jël sama lépp, am vision na bëgg ko. Moo tax ma jël sama njaboot yëpp tuddee, mais du lu ma siy séentu, du Tabaski, du Korité ba muy jël kenn di ma yónnee dara na maa la ko jàppale wala Karim wala Ablaye Wade.
Mais sa gëm-gëm la.
Sama gëm-gëm la, maa ko bëgg ndax vision Bëgg naa boo ëllëgee ma ba bokk ci vision Sénégal, ñu naan kii kat bokkoon na si ñu tuddee woon Ablaye Wade, ndax Ablaye Wade gàcce ngaalaam def na fi loo xam ne Sénégal ba àdduna tukki kenn du ko gumba yi sax xam nañu li Ablaye Wade def.
Kenn du ko werante.
Kenn du ko
Waaye liggéey bi ngay liggéey, ndax da nga ciy jànkonteel ak ay jafe-jafe?
Non, jafe-jafe mënu si ñàkk. Xam ndax mënu si ñàkk. Foo dem mooy li ma la au départ rek, foo dem danay am ñu baax, am ñu bon, am ñoo xam ne yàq rek la ñuy def. Naa noo diwoo ko financé, kii day jaar seen kaw, nangam nangam, fekk demewul noonu. Mais loo def plus de 30 ans, kooku am yaakaar naa amoo si loo si séntu. Man maa si gagné sama, man maa si gën a sonn sax, ndax damay jël sama doole reposer, war a dem liggéey reposer, war a samedi ak dimanche ma jël ko guddi liggéey ba bët set pour population yi mun a jariñu. Tëngéej ku xam boo ne monument rek, Tëngéej xam nañu. Dama ne fu mu nekk Nimzaat, ndox ma fa nekk nii, xalaatuñu maire, xalaatuñu kenn, man la ñuy xalaat, te du ma maire. Mais réew na bu doon amuluma njariñ réew mi kon, wala am lu may ñëw sama gox, kon am na yoo xam ne boo gisee ñu may on dit la vérité, mooy nit koo xam ne ku dëggu la, dëgg lu mu la wax day tëddal nelaw.
On dit, on dit, on dit lu signifie?
Waaw, on dit la vérité.
On dit.
On dit la vérité maanaam.
Ah, foogoon ne on dit la.
Waaw, moom la.
On dit.
Maanaam nitu dëgg la daal.
Waaw, léegi man damay yow, man damay seetlu gars yi dañuy tabax comme ñii. Muy yow di ñeneen bu njëkk ba, mais dañuy dem après bàyyi ko mu dem ba yàqu. Du am suivi. Yow, est-ce que yow yi ngay tabax, yow yaay def suivi bi wala leen rek waa quartier ba ñooy def suivi? Na loolu lu muy demee?
Am na ñu bari waa quartier bi ñooy def suivi, mais am na yu bari yoo xam ne su ma demee ba xam ne lii maa nga defar, gis naa loo xam ne war nañ ko rectifier, damay ñëwaat solaat sama daal rectifier. Te bu dinaa oo waa quartier bi ne leen bijou bi man yanuwuma ko yóbbu, yéen a ko moom. Ba ñaaga yenn saa yi bu ma demee si ASC, damay jël kuréelu ASC bi def si pour ñu mun ko gën a sàmm.
D'accord.
Comprendre ndax soo ko defulee day indi ay polémique wala kii lii la, ndax ñëpp xam nañu man PDS la, mais loolu dama koy jël couleur boobu teg fi la. Man je suis wadiste, man ñëpp xam nañ ma. Sénégal gépp xam man tey jii bu doon ay recevoir Macky Sall recevoir ay milliards pour PDS, Ablaye Wade, man Ablaye Wade laa gëm, dara mënu ko dindi. Ndax du ma jël sama njaboot yëpp tey, ñoom ñëpp ay grand lañ, may dem di wàññeeku, boo liggéey ñu may xool kii du noble, man noble laa.
Waaw, est-ce que du loolu moo tax yow mii nga ngay réclamer waa dist dégg nga di kii?